أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه سوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Moustapha Massamba Mbacke radiyallahu taala anhu, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di soppeeb Sëriñ Mbacke moom maam Soxna Loo Jóob Taif radiyallahu taala anhuma, tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci ak dëgg, moo fas yéene delsi ni ñu leen ko dige woon ci waxtaan wu nu sumb ci ay tomb yu am solo, jëme ko ci jëmm joo xam ne ngëneel yi Yàlla def ci moom, ngëneel yooyu bëgg nañ ko xamal mboolem ko aju ci yoonu murit ngir saw doxin ci Sëriñ Tuuba mën a jub. Jëmm jooju nag géej la, bari na ay tefes yoo xam ne si tefes goo ci taxaw rek la nga bëgg a am mën nga ko am. Jëmm jooji nag jant la, fépp fa waay mën a nekk te soxlab jant fa nga nekk mën nga ko fa am. Waaye jëmm jooju it asamaan la, tiim na ñëpp. Lii jubluwaayu junj boobu nag mooy képp ku bëgg lu baax ak foo mën a bokk ci kër yi nekk ci yoon wi, mën ngaa jariñu ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mii ñuy bëgg a waxtaane ay mbiram. Sëriñ Cheikh dafa am ndimbalal Yàlla, ndax dafa bokk ci sët yi Sëñ Tuubaa ñaanoon boroomam ñu wutu ko ci liggéeyam bii mu sumboon te sumbaloon ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba ñaanoon ko ba wax ne ci Moustapha mii laa am yéene yeesal sunnaam si man Ahmadu mii lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni Ahmadu. Ba Yàlla dogalee mu jóge fiit, fekkoon na mu bind ñaari bayit ñaanoon ci Yàlla sët yu tee yoo xam ne bu nu dikkee mboolem lu Sëriñ Tuubaa sumboon danañ ko mën a àggale ba àddina di tukki. Wahab lana surriyatan tudiimu alhamala saaliha yaa xadimu surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Loolu mooy solos waxtaanu ñaareel wi nga xam ne tey dañ ko jëme ci benn ponk ci li Sëriñ Cheikh liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, te nun murid yépp ñu war koo xam ba gën cee mën a daggi wàttunu ëllëer ci toolub lislaam ngir mën cee bay. Ndax li gën a am solo ci yoon wi teñ di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy mooy mbooloo mu dajaloo doon benn, di dajale seenu ñaq ak seen doole di ko jox Sëriñ Tuubaa, te loolu mooy daaira. Fu ko waay mën a dégg ci àddina bii muy daayira te communauté sénégalaise di ko def, moo xam fu ñu mën a bokk ci réew mi, loola tool bu Sëñ Seex xalaloon boppam la, wutaloon boppam ngir mën ci liggéeyal lislaam. Ku yor saw jiwu nag ba dikkee mën ko caa ji. Te loolu day méngoo ak li Yàlla doon wax: waxtasimu bi xablillahi jamihan wala tafarraxu, waxtasimu bi xablillahi jamihan wala tafarraxu, waaye innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon loolu bu yoonu murit amee tey impact bi mu am ak ampleur bi mu am, dayraa ko ko may. Lu fi taxaw lu nekk rek dayraa ko fi taxawal. Kon nag kooka ka ko taxawal War nañ nag na mu ko taxawaleeg na mu ko bëggee woon te waxoon ko, ñu bind ko bàyyi fi, ñu di leen ko wax. Su ko defee ñu xam ne ab liggéeyam ba àddina di tukki du fay ba mukk. Kon ñu jublu ci waxtaan wi. Dibéer 9 fan ci septembre, muy le 9 septembre 1965, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké dafa woo taalibe yi ci bennoo, àndandoo di dimbalante, te loolu mooy daayira. Ba ñu ñëwee, Serigne Cheikh dafa leen a laaj benn laaj. Mu ne leen: ba Cheikh Mouhamadou Moustapha wàccee ab liggéey ak léegi ñaata at la? Noonu ne tekk. Mu ne 20 at la. Diirub 20 at yooyu nag, sëñ Cheikh nee na, kan moo ci xam ci yéen ñii fi nekk sama jublu? Kenn xamu ko. Waaye bi mu leen ko waxee, mu ne li ko waraloon nag moo di jublu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké moo amoon lu ca desoon, ma doon ko àggale. Waaye nag sama njëlbeenu jublu nag boobaak léegi moo di daayira mii. Sëriñ Cheikh faram fàcce na daayira. Mu ne daayira mii nag ca Yàlla la bàyyi ko, jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Booba mbóot ma ñi ngi ko defaloon ca jaasiya, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo taxoon mu daan jihaad ba àgg Badar. Bi ko sunu borom wàccee ab liggéey nag, la indi mbóot ma ci Sëriñ Tuubaa, defal ko ko ci daajeek xalima yi ak kayit yi. Mu dem ak moom ci géej gi ba dellusi. Waaye bi ko sunu borom wàccee ab liggéey nag, mbóot mooma da koo jël indi ko ci Sëriñ Muhammadul Moustapha Mbàkke, defal ko ko ci gopp yi mu doon baye tooli àllarba yi, ba tax na mu sañc dëkkam bii di Taïf. Bi ko sunu borom wàccee nag, la indi mbóot ma ci man Cheikh Ahmadou Mbàkke mii nga xamante si moo taxaw di wax ak yéen. Waaye nag man mi ngi ma ko defal ci carte reçu yi. Sëriñ Cheikh nee na daayira moom yi nag gan la, ba tax na mat naa xam te dalal ko. Gan gu fi yàgg lay doon it nag, ndax fekk na fi ñaar mu ñëw ñetteel leen. Fekk na fi hadiya, fekk na fi toolub àllarba. Hadiya moom yi nag dana dox di dem, toolub àllarba it dana dox di dem. Sëñ Cheikh nee na daayira it dana dox di dem, waaye nag bokkuñu doxin, bokkuñu liggéeyin. Sëriñ Cheikh nee na dama seet yoon yi jëm ci Yàlla, moo ci gën a gàtt, moo ci gën a gaaw, moo ci gën a sedd, ma fab ko jox leen ko. Su ma gisee weneen yoon wu gën a gaaw a àggale nit ca Yàlla, moom laa leen di jox, waaye nag dama ko gisul. Sëriñ Cheikh nee na daayira mii nag ku ci bëgg a bokk da ngay jënd aw carte ci 20 dërëm, at mu ne nga jënd ab rosi, kon bokk da nga ci bokk. Sëñ Cheikh nee na daayira mii ak i santaanem nag, képp koo xam ne defe nga ko ni ma ko diglee, dees na bind saw tur, ma bind sama tur. Ku ko deful ni ma ko bëggee nag, deesul bind saw tur, waaye man nag ma bind sama tur man. Ndax ba sunu borom waxee innamal mu'minuuna ixwatun, am nañu ko firee jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi. Jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi benn lañu. Waaye nag loola balaa mën a am, yow mi wax ne ab jullit nga, li nga bëggal sa bopp ci lu baax da nga koy bëggal jullit yi nga dëkkal. Yéene nag deful lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Ndax sunu borom dafa tere ku ne yéene na ma jëf lu baax te defoo ca dara. Sëriñ Seex nee na képp koo xam ne defe nga ko ni ma ko santaanee, dinaa ñaan sunu borom mu defal la li nga bëgg ci lu baax àddina ak àllaaxira. Sëriñ Seex nee na képp koo xam ne defe woo ko ni ma ko bàyyi, ni ma ko bëggee nag, duma mën a ñaan sunu borom ba nga am li nga bëgg ci lu baax. Sëriñ Seex nee na képp koo xam ne nekk nga ci daayira ba di ko defee ni ma ko santaanee, bala ngaa faatu Di nga ma gis, te boo faatoo ma teg la ci loxoy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, te xanaa kon de ma wàcc. Sëriñ Cheikh nee na képp koo xam ne daa wax ne ci yéen la bokk ba noppi nekk di yàq, bu leen ko wax dara. Am nañu koy rëbb ñoo xam ne du tàggoog ñoom te jàppuñu ko, te bu ñu ko jàppee it duñu ko bàyyi te reyuñu ko, bu ñu ko reyee it duñu ko bàyyi mukk te lëkkuñu ko, wala Yeesu billaahi. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jële woon ci waxtaani Sëriñ Cheikh Mbacke, muy lu mu bindoon doon ci dimbali jullit yi, rawatina taalibe yi, te njariñ li ñëpp gis nañ ko. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal ci barkeb Seydina Muhammad, barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.